Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Wa ahsana ilayk, macha Allah, jazakumullah xeyran. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Oustaz Alioune. Nuyoo yi am na solo, sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni tubaarkàlla.
Wallaay.
Tournée bi daal neex na trop ci xol, bokk na ci yi dindi stress.
Ndeysaan.
Waaw, tubaarkàlla.
Alhamdulillah.
Ah, kon nag ni ñu ko baaxoo waxee rek, ñi ñu tudd ñooy yóbbaale ñi ñu tuddul. Su ko defee kon ñu doyloo rek ñi nga xamante ne ñii bu beneen ñu mën a tudd ñi ci des.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax ñiy bëggee jotaay bi ñëpp mënees su leen tudd ci benn jotaay ndax tubaarkàlla.
Jërëjëf, amuloo morom.
Yal na yokku.
Allahumma amin.
Na nga yendoo wala na nga fanaane?
Maa ngi fanaan ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah. Naka activité yi?
Yendu ci jàmm ak salaam.
Naka activité yi?
Waaw, sant rek te bëgg koo ñeme.
Waaw, te di ko
bëgg ñeme activité yi, waaw waaw. Waaw, ndax fii kabadin.
Sëñ Mbàkke.
Noppalu sonn, ñàkk noppalu sonn.
Kabadin, waaw.
Taabun kullu al xayaatu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Taabun kullu al xayaatu.
Parce que, parce que
Fa maa ajabu illa min raqibin fi izdiyaadi.
Ndeysaan.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah. Tabarkalla. Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne taab kul xal xayaat.
Maanaam, waaw, maanaam àdduna lépp ay coono la daal.
Waaw, moom kay ni mu tëggi bay tamit sax. Néewul alxayaatu taabun.
Waaw.
Mu ne taabun Kullu alxayaatu.
kullu al xayaat.
Ku sonn duna tax nga sonn.
Ah, ku sonn àddunaa tax nga sonn.
Rek.
Waaw, ku ñëw àdduna sonn de.
Munoo ci dara.
Wallahi, wallahi.
Allahu akbar.
Moo tax daf ne woon su faatoo, nañ ko bindal ci xabroom ba, kii la baayam tooñ.
Ndax bàyyi ma ko fi indi.
Moom nag tooñut kenn.
Ndax indiwul kenn.
Moo tax tëkkul jabar, mu ne du fi indi kenn, ndax kii ko fi indi tooñ na ko.
Tey.
Kenn mësu koo gis.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
taabun kulla Alxayaatu. Wa maa ajabu illa min raqibin fi diyaadi. Ndeysaan.
Alhamdulilah. Kenn mësu koo gis rek.
Kenn mësu koo gis.
Ah, kon de xam naa ni, Oustaz, xam naa ni ñu ubbee ko ay njaal rek. Ndax xam naa ni jamono toll na foo xamante ni ndokkale ci sëy bi, ndokkale ci ngénte li yombatul.
Ndeysaan.
Léegi daanaka koo seen rek booy ba nga ne ko sigil ndigaale.
Tey.
Waaw, léegi rek bi ñu ñëw, ñu ngi am sunu kilifa gu mag, Alaaji Abdoulaye Jaw Simeer.
Waaw.
Bu Ndar.
Maaruuf.
Ndeysaan, ko ñëpp xam tabaarkalla.
Waaw,
liggéeyal réew mi, macha Allah. Alaaji Maalik Sall, sa mbokk mu baax moomu nekk ci Italie te magam la fa wàcc.
Maaruuf, ndeysaan.
Ndeysaan, Ndeysaan.
yal na ko Yàlla yërëm. Alaaji Malick, yal na la, ñu ngi lay jaale sa mbokk moomu.
Moom ak Yaxya Samba ak ñëpp ñi nga xam te moom duñu yaayam dafa ñàkk yaayam.
Ndeysaan.
Oustaz, jamono bi moom, comme ni ñu ko doon waxee rek, nga xam ne daanaka armeel yi moom léegi, ah, nit ñi nangoo ñu waar, waaye kii ñuy liggéeyloo moom mi ngi liggéey rek. Ndax moom la ñu ubbee woon àjjuma jee paase. Te doonte tey sax nit bëggoon naa nu waxtaane leneen, waaye foofu daal bëgg naa nga bokkal ñu fa aw yóbbal. Ñu bàyyi xel suñu bopp, xam ni àjjana balaa fees nit ñi dee, te bëgg leen faa dem. Te dee gi nu ragal ba tax mu jaral ñu lu nekk, Yàlla ne woon na fa ngeen jëm. Xëy na liñ ko ragal te kenn xamul fu ñu jëm a tax. Lu tax bàyyiwuñ ci xel? Lu tax ñu ragal ko ba mu jaral génnee milliard guddeeg bëccëg ñu ne ci, te ñu bëgg a dem àjjana?
Jërëjëf, Yàlla nañ fa dem ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam nga li tax, ginnaaw nuyoo beeg fay leen nuyoo yéen ñaar ak nuyu ñu déglu ñëpp ak jaajëfal mbokk yi. Ñaare mag mooy gën a ragal dee gone.
Mag.
Li tax mag di ragal dee, daa yaakaar teraanga yi àdduna yim lebal àdduna, àdduna fay ko ko.
Moo tax bëggul dem.
Moo tax bëggul dem, dafa bëgg toog ba àdduna fay ko teraangaam yi.
Est-ce que
Gone nag comme lebalagul àdduna dara, àdduna lebalagu ko dara, moo xam bu demee moo xam. Moo tax gone yëpp ñeme dee, mag ñi ragal ko.
Allahu akbar. Ah, yéeme na de.
Waaw.
Yéeme na trop, wax dëgg Yàlla.
Loolu rek la de.
Moo de mag ñi gën a respecté affaire yi ba mesures barrières yi.
Waaw.
Xale yi moom daa mel ne ñoom
Am na ñoo xam ne keroog bañ ko njëkkee wax ca mars daaw wa ba fii nu toog génnuñ.
Allahu akbar.
Joxuñu kenn loxo.
Ndeysaan.
Masque ba wàccut.
Ndeysaan.
Moom kay am na ci ñoo xam ne amuñu ci kersa moom.
Jeex na.
Ci xew moom.
Loolu lépp li ko waral mooy mag dafa jërëgante ak àdduna ay teraanga.
Ndeysaan.
Àdduna war koo fay, mu toog nag di ko yaakaar. Kon moom bu demee léegi day jàpp ne dañ koy xañ teraangaam yooyu. Waaw.
Moo tax mu bëgg a toog ba baa àdduna di ko fay teraanga yi, mu door fee jóge dem. Waaw, yàlla na teraanga yi fayu ndeysaan. Lu war am jar bàyyi xel la.
Wallaahi ndeysaan. Ah, doy na waar de, Mbàkke.
Ndeysaan, wallaay muy lu am solo. Moom day faatu yi bari na lool, oustaz. Lool. Xam naa li nga wax it ci mag, mag daa lebal lu bari àdduna. Daa mel ne xale moom bis bu set nga gis rek ñu naan waaw, nga xam ne moom day dugg ci loo xam ne da koy fas yéenee lool rek. Mag moom moo ëpp ay calcul.
Waaw. Gis nga ni mag di dawee dee.
Waaw.
Noonu la gone di dawee wërsëg.
Noonu la gone di dawee wërsëg.
Waaw. Ni dee di toppe mag, noonu la wërsëg di toppe gone.
Tey.
Allahu akbar.
Maanaam xale day nangoo am wërsëg waaye du ci am soxla.
Waaw. Wala it mën naa ñàkk def dara, nga gis ko jox ko.
Waaw, dëgg la.
Comme moom wërsëg mu koy daw dàq. Moom nag moo koy daw.
Mooy daw wërsëg.
Waaw. Moo tax ñu ngi tëddi nelaw, ña nga ñàkk liggéey, ña nga ñàkk def nangam. Léeg-léeg ñu teg dara teg seen loxo xale yëpp.
Wallaahi. Moo koy ku xëy am dara.
Mag nag di daw dee topp wërsëg.
Ndeysaan.
Wërsëg di ko daw, dee di ko dàq.
Wërsëg di ko daw, dee di ko dàq.
Allahu akbar.
Kee wërsëg a koy da, dee a koy daw, wërsëg di ko dàq.
Est-ce que
Waaw.
Xam naa yàlla daal, xam naa ni Sëñ Mbàkke.
Mooy yàlla.
Yàlla daal moom mooy yàlla.
Waaw.
Waaw, ndax moom Moom fexe naa fexe ba yooyu yëpp mu mucc ci.
yëpp nga noonu nag. Waaw, ah.
Moom du dee.
Moom du dee.
Ñàkku la xam.
Làqu ñu ñun ñëpp ci barab. Di def li mu bëgg a def. Te kenn mënu ci dara. Doo mer gàddu wet song ko.
Ndeysaan.
Boo ko waxee yëgut.
Déedéet.
Boo ko joxoñoon yaa xam. Boo meroon ba bañ a def yim lay sant it, yaay mu jàg dellu ginnaaw rek. Waaw.
Ce.
La mbokk ni moon bàyyi na julli yeeg woor yi, ñu ne ko lu xew, mu ne yàlla ñëw sama kër gi, rey na sama aawo, rey na sama ñaareel, rey na sama papa, rey na sama baay, xaw ma sama yaay, rey na sama bàjjan, sama doom ji Muhammad sax xeebu ko. Ma ne ko am yow.
Mu ne moom bàyyi na.
Mu ne moom bàyyi na. Waaye ci moom la jëm.
Waaw.
Ci moom la jëm si de.
Allahu akbar.
Booy ba moom tekki bagaasam de.
Bàyyi ko rek.
Xam nga léeg-léeg oustaz, loolu noonu léebu waa ji xaw ñoo dal ci ay yëf.
Waaw.
Maanaam nit toog di jàmbat dee gu bari gi, mel ne oustaz Mbaye nga xam ne fu mu seen sax ak kees ci télé bi wokk la ne la kenn ngee.
Waaw.
Nga xam ne maam da nga naan dee gi bari na, yàlla moom fan yi dee gi bari na, dee gi bari na. Loolu ak njàmbat la wala lan la?
Te kat li ci métti Mbàkke mooy kooku di ko wax moom. Moom jàpp ne ci liste bi la bokk.
Allahu akbar.
Maanaam ñi naan dee gi daa bari nii ak fan yi li dem bari na, xamoo ba xam.
Ku ci seetlu ko rek.
Ilaha illallah.
Waa ji jàpp ne ci liste bi la bokk.
Waaw, dëgg la de.
Moom ma nga defee ne bon, ñi sàggan ci mbedd mi ñoo ci corona. Ñi defut nangam ñoom lay dal. Te du corona rek kay rey.
Waaw, c'est ça. Loolu daa mat a xam na.
Yàlla moom bu bëggee nit ki faatu.
Allahu akbar.
Serigne Cheikh nee na, bu ko dig jame sax mu dee.
Tey. Waaw, loolu laa doon bëgg a wax léegi, maanaam moor yu simple yi daal, nga xam ne waa ji fii la ma envoyé audio léegi, ñu ne faatu na. Da doon nelaw bi yeewuwut, dafa reer ba noppi yooyu.
Waaw, dañoo Waaw, dañoo am benn jàngalekat bu ñuy wax Serigne Fallou, radiyallahu taala anhu.
Daa mel ne dee gënoon na fi compliqué.
Sëñ Mbàkke daf caa jàngale woon ca jamonoom lu am solo.
Ndeysaan.
Nee na bàyyi leen di gis nit naan ko mbaa wóppoo.
Mbaa wóppoo.
Waaw, da nga naan ko mbaa yaa ngi tane, ndax ñëpp feebar nañ ba noppi, dee doo nga ci des.
Allahu akbar.
Cey waa ji. Loolu metti na.
Parce que feebar yi reyaate dinañ ñu di ko sooxaale. Ak yi ni jëkk-jëkk ne la këlëb, kenn xam nu mu toll.
Déedéet. Dëgg la.
Moom kay ko yebu rek.
Rek ndeysaan.
Mu ngi noonu rek.
Mu ngi noonu rek. Yow sax ci wàllu fu ñuy def, ñiy jàngale ak ñiy former ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jéem a ñeme àdduna pour di ko jéem a jekku pour askan wi noppaloo yooyu, njàngale yooyu yëpp daa mel ni sensibilisation pour dee ak jóge fii bokkul ci loolu.
Waaw, bokk ci, ndax alxuraan daa jàngale woon ne boroom xam-xam yu bari ya'lamuuna zaahiran min alxayaati dunya. Fii lañ xam, fii lañ man, fii lañ jekku, fii lañ man. Wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. Alaxira 1% sax amuñu ko ci xam-xamam ak ci sensibilisation ñoom seen yooyu. Loolu leer na nañ, leer na nañ. Waa adduna am na ñu ñu jekkee adduna, nga xam ne fii la ñuy toog, waaye article yi loi yi Amérique yëpp mokkal nañ ko, Ya ca France mokkal nañ ko. Ya Belgique mokkal nañ ko. Information ba amoon keroog ba Trump faloo, ba ni mu fa jóge, mokkal nañ yëpp. Waaye boo na ci woon jàngal ma tabbat yadaa abi lahabin, tabarkal seen naa waa joxoon day dem ci mbedd mi joxoñ yenn waaye micro ne ko julul nga, mu ne waaw, mu ne taral Fatiha. Dégg ngeen na Fatiha ja.
Gis naa Fatiha ba.
Kenn mësu koo gis.
Fatiha day kii day.
Bu yemoon ci xajam sax nga ne san.
Allahu akbar.
Donc loolu Waaw.
moom daal doy na waar, oustaz. Doy na waar trop.
Nga ñu mën a ñëw Sénégal fekk fi ku ñu tuddee patron, fekk fi ku ñu tuddee kilifa, mu jiite barab yu baree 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 bari, nga jox ko jukki mu ne baax na. Nga jox ko dog mu ne jékkuwoo ko. Nga ne ko ñaanal ñu maye mu ne mënu ko. Xutbaal boog ah jëkku ko. Léegi qu'est-ce qu'il y a?
Musulman non par
Ah, jeex na. Jàng jeexul, saar waa jeex.
Allahu akbar. Doy na kéemaan trop. Wax dëgg Yàlla daal, sensibilisation ak waaj. Laqad xaana raxiilu ilal qubur la Sidi Hadj Malick waxoon waa Daw Faal, mooy waa gaaya, jóg leen, jot na sëkk takki bagage jëm ci bàmmeel yi.
Waaw.
Moom moo jot. Fi mu ne nii dafa mel ne foofu lañ toll.
Yal na àpp sore.
Yal na àpp sorianto.
Waaw.
Waaye waaj gi daal.
Nu dem bay nettali corona waaye naan oh ndeysaan 2020 ak a metti woon ndangam ndangam. Te di ko nettali ca 2000 yëla ca kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin, yal na ko Yàlla def.
Amiin.
Jërëjëf sëñ Mbacke, yaakaar naa ne te de li ma xalaatoon a indi sax oustaz, xam naa mbindilu mi xaw na ci yóbbu lu bari. Waaye ba tey baax na. Te daal ci mbirum kilifteef laa bëggoon nga fàttali ñu ci. Ajuma ji paas bi ñuy génn, yaa ngi doon jox misaal ci football. Nga gis ni boo tegee football, bu fekkee yow amateur football nga, nga gis kilifteef ni mu amee solo ci biir terrain bi. Baatu kilifa ni mu ci amee solo. Waaye tamitam ki ñu yilif itam, gis nga palaasam ci biir terrain bi. Léegi noo ñuy xëccalee kilifa ak ki ñu yilif ci société bi, naka lañ mën a dunde dundin wu rafet?
Jërëjëf, laaj bi am na solo, misaal mi am na solo. Ndax inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan maa ba'uuda
maa ba'uuda
famaa fawqaha.
Maa fawqaha. Gis nga ñooñu di jàngale football, ni ñu ko wutale ay kilif kilif kilif. Équipe bi dugg si day am capitaine.
Nga xam ne mooy wax ci turu gaa yi.
Waaw. Ñu takkal ko morso ci mbagg mi, boo ne ni kii mooy capitaine bi. Bu ko neexee yuuxu joueur yi, bu ko neexee dem ba ci arbitre taxaw ak moom, bu ko yuuxu wutit arbitre xam ne capitaine tey ñëw na. Moo tax li ñuy ruus capitaine bëriwut.
Waaw, xanaa infraction bu rëy.
Bu rëy. Dégg nga, ñu jël jenn waay teg ko ci digg terrain bi, yéen a bokk añ wala yéen a bokk hôtel, mu nekk arbitre bi. Lu mu wax rek gaa yi def. Léeg-léeg mu def ko mu tiire loo xam ne public duñ ci bokk d'accord.
Waaw.
Ñëpp yu xoondoo. Moo ñu tax indi VAR léegi.
Waaw, mooy indi VAR bi.
Waaye kenn mënu ci dara, dañ
Kenn mënu ci dara. Moo ñu tax indi VAR léegi. Li éliminé africain yi.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal.
Donc kilifteef, Oustaz Alioune, mu tax sunu borom bind góor, daal di bind jigéen, bind gone yi. Su neexoon borom bi suñu juddoo def ni doomi gëlëm di def, juddu léegi waaxu léegi dox say soxla. Waaye kon kilifteef gi du mokk ci ki juddu. Boo amee ganaar te seetlu ganaar, ku fonk ay doomam lañ te mu leen yiir, wane kilifteef. Ganaar gu góor gi lu mu for lekk.
Waaw.
Bu jigéen gi lu mu tiim ne kaj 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 kaj, doom yi ñëw.
Ndeysaan.
Mu bàyyi leen ko ñu lekk.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Boo yuuxu woon fi nga taxaw, cuuj yëpp duñ dew dem ci seen baay.
Déedéet. Ci seen yaay lañ jëm.
Man de.
Sëñ Mbàkke, ganaar ak dëkk.
Wallaay, ganaar xanaa moom mooy safaanum nit ci wet. Ndax moom bu dee gu góor ki lum kii moom pour boppam la, ku jigéen ki yiri doomam. Ñun de ñun ñooy wuti indi nag.
Léegi bu jigéen ki ne katetet te xam ne maanaam jooyu tiit la. Cuuj yëpp ay daw ñu mu yàng laa fi ñu dugg.
Laa ilaaha illallah.
Allahu akbar.
Ba affaire bi dal.
Waaw.
Mu bàyyi leen ñu dem.
Wallaay Oustaz Mbaye, biig dégg naa Oustaz misaal ci ginaar loo xam ne Daanaka moo ma yóbbee insomnie ba léegi. Wallaay, parce que nee na ginaar du reer daal. Ginaar moom deux repas lay def, day ndékki rek añ, waaye ginaar du reer. Waaye li ci gën a doy waar, mu ne ginaar normal yi daal, mais ginaar yi nga xam du ginaar dëggantaan njaay.
Waaw.
Dañ leen di nax, taalal leen i làmp, ñu fanaanee lekk ba bët set. Man après nga ciy liggéey lu bari daal, nga gis ñun ni ñu wàccee suñu logique.
Waaw.
Daanaka ñun baa duñ mel ne ginaari gan ñi nga xam ne kon am pëpp rek la ñuy doon.
Képp képp. Merci Mbacke.
Doy na waar de. Kon Oustaz, am na benn xam-xam bu dul ci ginaar gu ñor?
Déedéet, moom kay.
Waaw. Ganaar ndaw ko ndaay ñoo defee ne ganaar pour bool bi la, mais ganaar c'est un professeur.
Ah, daa mel ne lijaaba, am na lijaaba de ginaar.
Fa xus arbaata min at-tayr.
Waaw.
Ca la ganaar bokkoon. Arbaa yooya. Ca la ganaar bokkoon.
Kon tayri nekkul ay picc booba rek.
Déedéet, njanaaw la woon rek lu sax
Ginaar kon am na histoire, ah.
Waaye soo del see ci kilifteef.
Waaw, waaw.
Ganaar googu bu tollee ci di feral, sëñ Mbàkke, da leen di xañ jàmm rek. Ñoom ñëpp ñu dem.
Ndeysaan.
Est-ce que
Du dem ca bindulub téere. Du bind falama xaw ma ni ko waxee, wa xaram na alayhi maraadi.
Alayhi maraadi.
Du dem ci ilimaan.
Du feral, du feral.
Moom da leen di xañ jàmm rek.
Allahu akbar.
Cuuj bu ko jege rek mu woŋ ci bopp bi.
Waaw, xam na.
Dégg nga? Ba demee ci alamul xayawaan ca ñay.
Waaw.
Moom sens contraire bi lay def. Ñay ñaari doom lay am, bu góor ak bu jigéen, li ci ëpp.
Waaw.
Bu góor bu tollee ci takk, day xemmem rakkam ji wala boog mbokkam mi mbokkal ndey ak baay, sœur bi. Da koy xemmem, waaye baay ji du ko ci bàyyi. Moo koy topp di ko mbëkk, di ko këmax ba mu jóge fa, ba mu jóge fa dem fa mu xam jëm.
Allahu akbar.
Waaw, naan ko bàyyi xel ci kii, yéen a bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Amal fulla.
Di ko mbëkk rek.
Demal wuti loo am. Waaye li ci yéeme, sëñ Mbàkke, mooy bu weneen ñay jógee fële wu góor.
Waaw.
Waaw.
Wu bokkut ak kii ndey ak baay. Ñay wii nga xam ne moo doon dàq kële, moo ko recevoir. May ko jabar.
May ko sëram bi, ah.
Wa may ko sëru kii.
Ah, d'accord.
Ah, kee moom bu demee moom itam ñu recevoir ko feneen.
Waaw kay.
Oustaz.
Ñay du nangu.
Ki mu bokkal benn biir bi muy sëy ak moom.
Waaw.
Tey.
Loolu de xam nga ci constitution l'islam sax, xam nga loolu kiiwul, mais lu tax sëñ Cheikh waxoon na ko.
Waaw.
Rabi àll yaa ngi gën di nite.
Waaw.
Waaye nit yaa ngi gën di rabe. Mais loolu yéeme na, oustaz.
Mënu fee weesu di.
Kon booy xool ci émission tës ak ay xalaas ak façon yooyu, léeg-léeg nga dégg ci ku tëddee doomam ju jigéen.
Faxas këpp.
Faxas këpp kay, wala ku tuddee doomu jiitleem wala rakkam wala nangam wala nangam. Ku ndekete kooku ñoom ñu ngi gën a dellu ci animosité, animaux yi ñu ngi gën a dellu ci insaniya.
Léegi nag su boobaa, kilifteef mooy jóge ci nit, mooy daw ay responsabilité. Ñee ñoom di ko gën di doxal. Alamul xaywaan, ñoom nañ meloon lañ mel. Xam nga lu tax? Ba léegi gaynde day nàmpale soowam, ñay di nàmpale, kee di nàmpale, kee di nàmpale. Nit mooy am doom ba noppi bàyyi fi mu soowam, wuti soowam nag jox doom ja.
Ñii day liggéey.
Tey.
Wuti soowam nag jox doom ja. Léegi kon doom ji mooy wuutu yaay ji ci nàmpal. Doom joo xam ne nit a ko jur, nag a ko nàmpal. Ak ni soow mel ci ki koy nàmp. Gis nga ko?
Allahu akbar.
Waaw. Moo tax kilifteef gi di tàmbali di soppi ko ci wàllu googu, soppi ko goo xam ne gii jéggi na dayoo. Waaw, nga bokk ci penc mi, ñu jox la kilifteef, mais
avec S.
Avec S.
Daa mel ni yaa ngi yëngatu.
Maa ngi yëngatu.
Demal te ñëw, incha Allah.
Bu leen toxal seen ak déglu sunu partenaires yi nga xam ne fu nu woote ñu fekk si nu di yëgle seen yëgle fii, tabarkalla, ndax bëgg mu siiw. Dégg naa sax ku réer le mbaam da nga ñëw fi ne sama mbaam ma réer ne ko ko far yaa ko moom. Dee leen ko def yéen tam.